Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ki nga xamante ni mooy le roi des arènes. Aca ndeysaan, coach Ron moo ngi noonu di wax ak ki nga xamante ni mooy Alioune Seye Junior. Feugeula ñëw na tibb tànk ba. Laa ilaaha illallah, ñoom ñaar ñoo bokk ay tegtal. Ah, Feugeula mi dafa mel ni pare na de. Ah, combat ba nar naa gaaw de, combat bi. Waaye drapeau Modou Lo la ndeysaan, le roi des arènes. Waa Ngor yi yëkk yëkk, waa Ngor yi, waa Ngor ñoo ngay tàcc seen mbër Alioune Seye. Feugeula bu Ngor. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Ama Dia toogatul, Boy Diop toogatul. Laa ilaaha illallah, Diop doo foo féetee. Arbitre ba sifflé na, moo tax ma ne leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare. Laa ilaaha illallah, Alioune Seye bu mu fi mujj, Ibou Afia moo ko daan, waaye Feugeula moo jeex jàmm la woon, ñu match nul ndeysaan. Actuellement à distance, Alioune Seye moo ngay jat jëlama taxawaay Feugeula. Feugeula moo ngay kabar, Alioune Seye tamit kabaraat. Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Feugeula tànk droite la teg, Feugeula tànk droite ba la teg, waaye Alioune Seye tamit tànk droite la teg. Moo ngi noonu, ndax combat ba dina gaaw. Ndeysaan Aliou Mbolli Mbolli suma xarit bi, doom yaayu Bébé Diène ak Sentel Junior, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, borom Allemagne, di ko jox wàccuwaayam. Waaye Siteu 2 tamit suma xarit bi maa ngi koy nuyu. Siteu 2 borom nay dëgër, maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam. Nit ku am valeur la ci réew mi moom Siteu 2, borom nay dëgër. Alioune Seye 2 ak Feugeula, ñoom ñaari mbër yëpp wàcc nañ di leetoo. Alioune Seye dagg na leetoo ba, Alioune Seye 2 dagg na leetoo ba, ñoo ngi ca côté saaku ya ñoom ñaar. Mbokk yi, Alioune Seye moo ñu won ginnaaw, waaye Feugeula moom lañ jàkkaar loolu noonu.
Bëre leen, drapeau ndaanaan la, drapeau garmi la, drapeau jàmbaar muy Modou Xarañ Lo.
Nee na leen lii andiwu leen fi, taxaw leen ngeen bëre.
Bëre leen. Kosuron moo ngay wax ak Alioune Seye naan ko na nga vigilant.
Alioune Seye daa boot ci mukaayam. Feugeula bu Ngor boot ci mukaayam. Alioune Seye nee na ko kaay.
Alioune Seye nangul taxaw.
Ko naan Alioune Seye taxawal nga bëre te bàyyi wax ji. Alioune Seye Feugeula bu Ngor.
Alioune Seye Feugeula bu Ngor, dara xewagul mbokk yi. Mbokk yi moo tax ma ne leen ngeen daw abonné ci Lutte Motivation, yokk doole kër gi, ndax lañ fa dugal ngeen bokk si koy jëkk a seetaan. Nee na leen
Feugeula cokkaas na waaye dalul. Alioune Seye jege na saako yi.
Alioune Seye Feugeula bu Ngor, ku si nekk si ñoom ñaari mbër yi tànk droite nga jiital. Feugeula cokkaas la. Ku si nekk yaa ngi téye sa loxo morom, waaye bàyyante waat nañ. Ñoom ñaari mbër yi ku si nekk yaa ngi mbépp. Feugeula moo ngay cadré ki nga xamante ne mooy Alioune Seye. Feugeula door na dooraat, laay la lii lan la, lii lanati la, ma ne ko lii lanati la. Avertissement pour Alioune Seye Junior, am na benn. Alioune Seye Feugeula bu Ngor. Feugeula ngi dox ci kawam di leetoo ak moom. Alioune Seye Feugeula bu Ngor. Tey la bisu le 29 décembre. Am bu Pikine suma xarit bi, maa ngi lay souhaiter happy birthday to you, di la wax loo dund doyul, dundal dundalee sa dund am na njëriñ ci réew mi. Am bu Pikine le grand reporter, doomu yaayu Thier ndeysaan, doomu yaayu Khalil. Feugeula bu Ngor Alioune Seye. Feugeula door na. Feugeula Alioune Seye. Feugeula cokkaas na. Feugeula cokkaas na. Alioune Seye daw na songu. Jàppante nag Feugeula. Attention Alioune Seye Feugeula, ñoom ñaar. Alioune Seye jàppante nag Feugeula. Feugeula nde jël na ko, jël na tànk ba, lan la nar, yenu wala, yenu wala moo Feugeula la jëlaat na ko. La ilaha illallah, moo ngay bëree moom Feugeula. Alioune Seye fi la Feugeula téye. Feugeula bu mu jëlee tànk yi jël. Alioune Seye la ilaha illallah, Feugeula daan na ko. Feugeula daan na Alioune Seye. Feugeula daan na Alioune Seye. Alioune Seye ni nga bëree dara baaxu si.